Bi li ko waraloon mooy dara dara waralu ko lu dul di jóg di dem ci askan wi, di leen nemmeeku, di xool lan la ñuy dund ak lan la ñu soxla. Gannaaw ba ñu leen saytoo, xam li ñu soxla ak fiñ toll, ci lañ jóg dem di ut li nga xam ne ay jumtuwaay la mu war a dem ci éducation, santé, allègement jigéen ñi ak li nga xam ne mooy électrification rurale ak wàllum ndox. Wàllu njàng mi, def nañ fa ay table banc, mu doon loo xam ne nii ñëpp a ko soxla. Def nañ fa aussi ay photocopieuse, ay risographie, tabax nañ ay toilettes ci ay école, wàcce nañ fa courant ci ay école, xëcc nañ ndox mooy ay robinet mu dem ci ay école, dër nañ ay salle de classe yu bëree bëri. Loolu lañ def ci santé, ci éducation. Indi nañ fi tey ay matériels yoo xam ne dafay dem ci wàllu santé. Indi woon nañ ko fi, indiwaat nañ ko fi, te loolu yëpp nag ñu ngi koy gërëmee ñi nga xam ne ñoo ñu ciy jàppale ba nga xam ne mën nañ ko fee indi, muy partenaires yi. Di ci commencer par le ministère de la Santé, mu doon koo xam ne président de la République la fi teewal, parce que dafa def loo xam ne nii ci santé, dafa bëgg ñëpp di gis seen bopp ci santé, comme ni Ndakaaru di fajoo, Kaffrine di ko fajoo, ñii bi aussi gis ci boppam. Échographie aussi am nañ ko. Le GIEM du ministère de la Santé, ñu koy wax Amath Diouf, nee na ma seen échographie mi ngi nii di tege, mais dafa bëri foo xam ne dañ fay joxe échographie te duñu am koo xam ne ni qualifié na pour mu liggéey ko. Donc yéen seen ICP nañu yónnee ñaari élément, ñu former leen ba ñu mën métier mi, ñu jox la sa échographie nga yóbbu sa commune. Donc kon loolu ma ngi fay tege. J'ai amené aussi des machines à coudre, des kits de coiffure. J'ai amené aussi une extension d'électrification, 2 kilomètres 500. J'ai amené aussi une extension d'eau, 2 kilomètres.
Mbégte la ñu amaat laay wax, ndax c'est pas la première fois honorable député madame Amy Ndiaye di def lu mel nii. Mu ngi taxawu askan bi moom itam ci fi mu mënee. Donc tey ñu daje fi, mu toppatoo woon lu jëm ci wàllu table banc, notamment 300, muy 300, indi it matériel médical, ñu ñëpp ñoo ko gisandoo, indi it matériel d'allègement des travaux de la femme, jëm ci ay machine u soog, machine u wal ak yeneen ak yeneen yoo xam ne indi na ko fi tey. Ñu ko ciy santaat, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Ñëpp rek ñu gën a dugal seen loxo di def ni honorable député Amy Ndiaye. Amaana wërsëg yemul, waaye ku nekk rek ci sa kàttan ak fa nga mënee nga gën a jàppale sa askan, nga gën a taxawu sa askan, ndax benn loxo rek mënul lépp.